Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Damay laajte. Tey damaa yeewu, ñu ne ma waaw, man Barthélémy Dias dañ may def contrainte par corps su ma fayulee 25 millions. Daanaka ci dëkk bi moom tey nit mën a def lu ko neex ba bëgg a dem ba jël sa bakkan, wante su demee ba ñaaw, yow ci gàttal yow yaa koy jox ndàmpaay. Noonu la mbir bi demee. Ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu dañ may contrainte par corps. Contrainte par corps mooy ci gàttal mën naa yeewu suba, gars yi ñëw jàpp ma rek yóbbu ma kaso.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkk bu baax ngeen abonné, aimé, partagé, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Jamono guñ toll nii mun nañ ne démission bi nga xam ni daal nañ koy sàkk bu baax a baax ci conseil municipal ki la di Barthélémy Dias nekk maire bu Ndakaaru Ndiaye. Loolee daal dinay nekk acte yi nga xam ni daal dinay tëbb bu baax a baax ci mim réew di Sénégal. Ginnaaw ji nga xam ni moom Barthélémy Dias daal dinañ ko xamle woon bu fayul ñi nga xam ni ñoo di njaboot ki la di Ndiaga Diouf li nga xam ni moo di 25 millions de francs CFA boobulee dinañ ko def li di contrainte par corps. Ca loolee sax mën nañ ne moom Barthélémy Dias ginnaaw bañ ko daal di woowee foofee ci nga xam ni moo di sûreté urbaine, avant muy dem daal dinay fay loolee muy 25 millions bi nga xam ni war na kaa jox ñii di famille Ndiaga Diouf muy dommage et intérêt. Te loolee acte boobulee nekk acte bu daal di am solo, waaye nag daanaka dafa mel ni mbiram yi jeexagul benn yoon, ndax kat ginnaaw buñ sukkandikoo ci article L29 ak L30 L277 bu code électoral, moom mi lee mën nañ ne ginnaaw bi nga xamee kile di Bayna Gueye ak ñenn ci nga xam moo di Abdourahmane, Abdou Karim, Abdou Khadir, ñoom ñëpp le daal di saisir foofee nga xam moo di préfet bu Dakar ngir kat ñu daal di mën a supprimer ci lu gën a gaawee ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias ci maire mu Dakar Ndiaye go gile. Ginnaaw ji loolee mu nekkoon acte bi nga xam ni daanaka dañ ko daal def foofee nga xam ne moo di ci préfet bu Dakar bi le. Loolee nekk na mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la, ba tax na jamono gi ñuy waxee ak yéen daanaka Barthélémy Toye Dias mi nga xam ni moo nekkoon maire bu Dakar Ndiaye bi le mën nañ ne nekkatu ko benn yoon, ndax kat du lenn lu dul dañ ko daal di supprimer ci conseil municipal bu ville de Dakar Ndiaye. Waaye nag ci loolee mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di yéeme la jamono guñ toll ni ginnaaw ak li nga xam ni moom la moo daal di tukkee ci bataaxal bi nga xam ni moom la préfet bi daal di def, daal di xamle Dakar le 11 décembre 2024, objet de démission de votre mandat de conseil municipal. Moom mi mu nekk acte bi nga xam ni kon nag daanaka moom Barthélémy Dias ginnaaw bi nga xam ne préfet bi daal dina koy jébbal préfet bi di Mamadou Lamine Ngom daal di xamle jamono guñ toll ni moom mi nga xam ni mooy bataaxal bi nga xam ni jot na ko ngir kat jotale ko ki nga xam moo di Barthélémy Dias mi nga xam ni ñii de di sàkku teefu ñenn ci ay électeurs yi faro ci mim réew di Sénégal, daal di xamle ku ci mel ni Bayna Gueye, ñoom kat dañ daal di sàkku woon bu baax a baax ngir kat ak lettre bi nga xam ne jébbaloon nañ ko kii di préfet bi le ngir kat ñu daal di génneel Barthélémy Dias ci maire bu Dakar Ndiaye go gi léegi ginnaaw bi nga xam ne ab yoon daka daal di daan mu nekk acte yi nga xam ne lu daal di yéeme la. Loolee sax la moo tax ki nga xam ni moo di Bayna Gueye di daal di sàkku bu baax a baax xamle Barthélémy Dias dañ kaa daal di daanoon ci atum 2017 ki nga xam ne moo di tribunal bu grande instance hors classe de Dakar moo def li ni mel. Ca loolee mu daa ko dëggalaat ci li nga xam ni moo di dossier bu numéro 500 wala arrêt numéro 535 bu 21 septembre 2022 fi nga xam ni moo di cour d'appel bu Dakar. Waaye ci loolee mën nañ ne mu nekk acte yi nga xam ni bu cour suprême daal di rejeté woon boobu le mbir ci ak arrêt nekk numéro 76 du 22 décembre 2023. Ci loolee par conséquence moo tax ki li nga xam ni moo di li Barthélémy Dias warul des benn yoon ci li nga xam ni mooy wéy di wéy ci fi nga xam moo di mairie bu Dakaaru Ndiaye bi ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moo di suñ code électoral. Waaye nag ca loolee sax tax na kon nag Barthélémy Dias ci ginnaaw ji loolee moo tax mu daal di mën a ñàkk li nga xam ni moo di maire bu Dakaaru Ndiaye googile ci ginnaaw bi nga xam ni notification yi nga xam ni moom ginnaaw Bayna Gueye Ismaïla ginnaaw Bayna Gueye mën nañ ne du moom kese moo daal di sàkkute boobu, waaye ki mel ni Abdou Khadir mi daal dina def lu mel ci loolee moo tax préfet bi daal di sukkandiku ba tax Barthélémy Dias mën nañ ne bis ni kay bis ni ki tey kon jàppale nañ ginnaaw notification boobu egsi na ci moom, mën nañ ne ñàkk na la di maire Dakaaru Ndiaye. Waaye ci loolee moom daal dina xamle bis ni tey ci 16h dina def li nga xam ne moo di conférence de presse ngir waxtaan ak askanu Sénégal bi faro biir réew ak biti réew, waaye kat ngir faro waxtaan ak ñi nga xam ni ñoo di waa Dakaaru Ndiaye. Lu ci mënta am dinañ taaxiirlu déglu ko lan la war a mën a addu ci loolu la mbir.